Wala tadunnu bu leen jort ne annahum naka ñoom mulukun ay buur lañu, ba li fi nekk innama kulluhumu naka kenn ku ne ci ñoom soxlookun baadoola la, weesuwul di ab baadoola. Li anna man ngir naka ka nga xam ne lam yattabi topput Muhammadan Muhammad alayhi Yàlla doole nekk ci moom xayru salawaati ngën ji ay dooli teral sarmadan faaw, fa innama masiruhu naka mu jëm nga il rada jëm na ci alkande, id ngir qawluhu waxam wa fi'luhu ak jëfam lan yuhmada defu leen sant. Amal li fii ndaal ko nga xam ne ahabbahu sopp na ko tu maqtadaa topp mu roy bi ci moom, fa faisun mooy aji texe wa mahmudun tey ku ñu sant xalan ci ëllëg. Lakin na zaihi waaye lii nag moom bi fadlillahi nekk na ci ngëneelul Yàlla, wa zaakate loolee bil xadli nekk na ci màndu ga bilash tibaahin ci ak lënt, ci lu lënt. Mu ne yahuud yeeg nasaraan yeeg ñi ànd ak ñoom bu leen leen jàppe mukk ay buur, jàpp leen ne kenn ku ci nekk weesul di baadoola bu ñàkk ñàkk solo, ndax képp koo xam ne topp yonante bi rek ci alkande ju wér wér la jëm, ay waxam ak ay jëfam du jëm fenn fu may di ko womat rek jëme ci alkande. Ku Yàlla may nag nga gëm yonante bi sopp ko di ko roy, yaa di ko Yàlla nar ci moom texe tey ak ëllëg, te yaay am cantu Yàlla itam tey ak ëllëg. Mu ne nag gëm yonante bi te di ko topp day loo xam ne Yàllaa koy baaxe ku ko soob, weddeeg moy ak wan gannaaw Yàlla yonante bi, ku Yàlla maandu ci moom wàcc ko bañ koo dimbale loolaa koy dal. Amalana Yàlla na jëflanteeg nun allahu Yàlla bi wasfil fadli ci melaw ngëneel man nan mbir muy xéewal wala tufan ak ñëwante, wala man nan ngir xéewal wala tufan ak ngir ñëwante, laa bi wasfil adli jaajoonu ci melaw maandu ga. Wa asbatata Yàlla na doolee saxal assalaata dolli teral wasalaama ak dolli wóolu ala lazi ca ka nga xam ne aqaama taxawal na diinal huda diinay jub, wa alihi ak ñoñom wa saxbi ak ay saxaabaam. Maa naala li fekk am na man ka nga xam ne dabba aar na anil islaam walis lislaam qasdahu ak nameelam zamanan ci jëpp jamono. Mu ne nag ndegam moom Yàlla ko soob mu jëflanteeg moom ci ngëneelam, ku ko soob mu jëflanteeg moom ci maandoom, dañ koy ñaan mu jëflanteeg moom ci ngëneelam ngir mbaaxam rek te bañ a jëflanteeg moom ci ak maandoom. Ma ne ko doolee ñaan nag mu doolee saxal salaatu salaamu ci yonent bi nga xam ne moo indi lislaam. Yal na ko Yàlla saxalal salaatu salaamu moo bokkam ya ak saxaabaam ya, li fekk nga xam ne ku mel ne man mii taxaw di aar lislaam Yàlla nga koy baaxee may ko lu mu bëgg lépp, li fekk looloo ngi am te mooy am rek incha allah. Yal na Yàlla doole saxal teraanga ak jàmm ci yonent bi ak ay mbokkam ak saxaabaam ak ñi leen topp tey jéem a rafetal. Foofu la xasida googu yem.